Waaw, bu dee soxna si nga xam ne dafa am borom kër, loolu def ko, yoon daf koo rey. Ci lislaam laay wax de, waxuma la nag àtte occidentaux leneen nga xam ne dañuy waxee seen yeneen i mbir, lislaam laay wax. Xam nga léegi nag dafa mel ni àtte lislaam moom xam nga dogatut, am na pays yu am, waaye am pays yi ci ëpp léegi la. Su loolu amee nit ki xam ni dafa tooñ Yàlla, mën na ko jéggulu ba Yàlla jéggal ko. Ndax nit it du teengal, gis nga ab jullit du xatal du teengal. Nit mën nga juum xam dangaa def rëcc rëcc, nga toog fi sa béréb tuub tuub gu sell, Yàlla mën na la jéggal. Donte rey waroon na ci yow, téeméer waroon na ci yow te reyesu la, dóoresu la, tuub tuubit nit ki bu ko defee te am yéene bañatee def lam defoon ba mukk, Yàlla mën na ko jéggal ci mbaaxam ak yërmande ak tawfeex. Waaye nag boo demee Serigne Soy bu nag moom dafa am lu mu wax. Loolu nag gaañu ko ne ko moom nee na loolu bu ko def moom buñ la ko dóor fii faw dinañ la ko dóor fële. Loolu moom la Cheikh Souhaïbou Mbacké jàngale. Waaye nag njàngale yi tamit yaatu na. Waaw, waaye ñu sàkk ci Yàlla ay yërmande.
Waaw, moom si Fodé bi nag moo nuy jox salle bi, moo nu koy aal ci jotaayu daayira bi, moo nu koy aal it ci bu ñu fi dajee di jàngale xale yi. Dëgg Yàlla ñu ngi sàkku tam ngeen ñaanal ko. Waaye lii lu jafe la, ndax bari na dëkk yu ñu wër ñàkk lu mel nii xëy na moo jafe lu bari ci ñuy liggéey. Léegi tawfeex la boo xam ne defal nañu ko, ñu koy ñaanal bu baax a baax, di sàkku tam ngeen ñaanal ko Mbàkke.
Jërëjëf waay, man dama amoon rek ay laaj, ñetti laaj yoo xamante ni koy laaj souvent. Benn bi mooy dafa am benn xadis bu gars yi di wax souvent, benn xadisu ñu ne jullit yi dinañu divisé wu en 73 parties. Ñu ne justement chrétiens yi ñoom ñu divisé wu en 72 parties, ñu ne juif yi 71. Ba ñu laaj yonent bi ban partie moo ci baax, mu ne benn rek. Donc bëggoon naa am leeral ci xadis boobu daal bu ñuy wax souvent. Beneen bi mooy si Masih Dajjal, ñu am ci ay leeral, ak bu mujj bi mooy ñu xam tuuti ci li ñuy wax souvent dañ koy dégg Gog ak Magog, dafa mel ni ci arab mooy donc Juge ak Majuge. Vraiment dañ koy dégg souvent, nit ñi di ci waxtaan souvent, man bëggoon naa ci am xam Gog ak Magog, Juge ak Majuge, waaw, ci àqu zaman bi ak ci Masih Dajjal. Mais benn première laaj bi ci justement xadisu justement ñu naan jullit ñu divisé en 73, yonente bañ ko laajee ñu ne benn. Te vraiment di gërëm sa présence fii, et puis vraiment lu neex la jullit yi di leen booloo, te loolu kontaan naa ci. Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Xam nga xadis dafay am ci xadis nit ña dañ cay wóote, comme loolu nga wax ci ne yonent bi wax na ni nga xamante ni nasu xadis bi moom day nekk lu wér, waaye nag nañ koy firee dafay wuute ci ne jullit ñi dinañ séddalikoo nangami xaaj te benn ci mucc. Kenn ku ci nekk ak nam dégg loola. Fi mu ne kenn mënu la cee wax ni la lii la, ndax su boobaa loola wenn firin lay jël tegal la ko. Keneen it mën naa gis neneen, keneen it mën naa gis neneen. Loolu mooy tax moom kenn rek ne la nii la. Fi ne boo doon yër ci téere yu bari, kii danaan lii la, kii danaan lii la, kii danaan lii la. Ndax am na ñoo xamante ni dem nañ ba génn ko lislaam, jàpp ni li jiitu woon lépp ci lislaam la doon dox. Xam nga ki wax loolu, keneen mën na ni ah waaw, gannaaw moom dafa tudd siif, keneen ko gannaaw dafa tudd chrétien, kon ñooñu buñ nekkoon ci biir du leen tudd. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni kat li tàmbalee ci aadama ba ci yonent bi ñëpp ci lislaam lañ nekk. Waaw, kon boo xoolee kon xàjjalikoo gi ak teqalikoo gi yaatu loolu, waaye ñi ciy mucc mooy ñi nga xamante ni bi yonent bi wootee topp nañ ko, li muy jàngale ñu di ko jëfe te jëm Yàlla rek a tax. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni ci biir jullit ñi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee it ñi wuy si teqalikoo gi mi ngi fi, te loolu it boo ko xoolee da nga koy gis. Ndax fi ne tey boo xoolee L'islam ñaari école yu mag lañ ci gën a xam. Ci biir ñaari école yooyu dafa amaat ay parti, muy siit yi ak sunnit yi. Boo demee ci siit yi daanaka dem nañ 12 parti yoo xamante ni ñenn ci nekk ak nañ jéggee. Daa am nag ñoo xam ne dem nañ ba ci seenu déggin dañoo jàpp ni Seydina Aliou sax mooy yonent bi, dafa mel ni Seydina Jibril dafa juumoon. Nga xam ne am na ñoo àgg na ci bu ñuy noddu ashhadu anna Muhammad anna Ali moom la ñuy wax. Ñoom it am na ci ñoo xamante ñi nga xamante ni ñooy ñi ci gën a xam ci gën cee ràññeeku, ñooñu moom mooy imaam ya nga xam ne ñoom 12 imaam yi lañ jàpp. Ñoom it am na imaam bu ñuy séentu muy imaamul Mahdi Muntasar. Ñoom ñoo mooy seen pas-pas, jàpp ni kooku kuy ñëwaat la ngir yeesal lislaam, bu ñëwee bon bon yeeg yëpp day daal di dem ak njub sax fi. Waaye boo ñëwee ci ahlu sunnati, boo xoolee ci masaahib yi rek da ngay daal di gis ñeenti masahib, da koy ëpp sax. Waaye boo ñëwee tey ci biir ahlu sunnati da ngay gis ay mutasawifoona yi ak ay yeneen i mouvement, da ngay gis salafiste yi, da ngay gis ñeneen. Boo ñëwee ci suuf yi, soufisme, da nga ciy gis turux yu dul jeex. Boo ñëwee Sénégal tey mën nga fa gis Tijaaniya, mën nga fa gis Xaadiriya, mën nga fa gis Muridiya, mën nga fa gis Laheniya, mën nga fa gis, mën nga fa fekk sax yeneen. Boo demee ci yeneen dëkk fu mel ni Égypte mën nga faa fekk sax 300 nangam ci ay turux yoo xamante ni kenn ku ci nekk am na sëriñ bu muy tuddoo, am na sëriñ bu mu topp, am na sëriñ bu mu yaakaar. Boo ñëwee tey ci ñi nga xam ñoom la ñuy tuddee ay salafiste it, fi mu ne dañu ba tey noonu rek, kenn ku ci nekk fi mu ne ab sëriñ moom kenn ñàkk ko. Sëñ bee def ibaadu ñàkkutub sëriñ, yéen ñi ñàkku leenub sëriñ, ndax ibaadu yi dañuy am ay umara. Fii ne fu ci ñett daje dañuy jiital kenn ne diwa jiitu. Am na ku leen di digal ñuy def, am na ku leen tere ñu bàyyi, am na sanction yi sax yoo xamante ni dañ koy defal, dañ koy def ci seen biir, ndax sart ya ñuy teg it boo ko bëttee am na sanction yoo xam ne dañ la koy teg. Moom li may wax moom xam na ko. Kooku sëriñ la, ndax danga ko may ci sa bopp. Xam nga kon umara bi ki la jiitu may nga ko sa bopp loo xamante ni dana tax sax yow boo defee njuumte bu la defal nangam nga def ko. Dañuy teg ay sanction yëpp di laaj nañ def lii, nañ joxe laa, yooyu yëpp dafay am. Kon am na ñoo xam ne dañoo gis ni division bi foofu la. Xam nga loolu ba tey lu naqare àttale la, ndax ñoom ñii koo ci làmb mu ne dëgg gi ci man la ne. Fi ne tey ibaadu bii bu waxee danga naan moom dong moo ne ci dëgg, loolu lay jàpp. Lim ne moom moo gën a wér lu keneen nekkul. Bu jàppee ne keneen ci dëgg it moom mën naa jàpp ni moom li mu nekk gën a wér li keneen nekk. Sëñ murid bi su waxee it waxam ci sëñ Tuubaa ci lay tàmbale, ci lay yem. Alaaji Malik ka gëm Seydi Hadji Malik kookee bu tàmbalee ci waxam ca lay tàmbalee, ca lay yem. Loolu lépp nag day yërmande xeet yi. Sëñ Samba yi rahmatullahi alayhi wax na ci wax bu am solo ci nit Yàlla yi. Loolu mu ne dañoo mel ni ay fleur. Fleur gii day xonq te àgg ci day bu rafet, bee son te àgg ci day bu rafet, bee wert te àgg ci day bu rafet. Boo njëkk gis ab couleur am yéem la, nga jàpp ni bii rek la, te fekk ne yeneen couleur yi rafete ko. Waaw, loolu moo ko indee lu am solo la, lu rafet la, ku liggéey ci lislaam liggéey bu rëy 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 rëy, jëriñ jullit yi njëriñ lu rëy rëy rëy, rawatina ñu féete ci waa kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon loolu lu naqaree firi lay doon sëñ Ndaw. Waaw, ndax comme noonu ma la wax rek, lislaam nag wuute xeet bi nag yërmande la bu ko xeet bi xamee, ndax am na ci loolu ñëpp ñoo ko bokkale, waaye am na ci loo xamante mën nañ ci def tasaamu muy jéggalante. Kenn ku ci nekk mën ngay dund la nga dund ci jàmm te doo joteeg sa morom dara. Loolu mooy li nga xamante ni mooy beneen bu ci topp.
Beneen mooy Masih Dajjal.
Waaw, loolu nag xam nga Alxuraan dana waxee foo xam ne nit ñi nañuy séentoo wax ba mën na bañ a nekk noonu bi dat. Masalan tey buñ nee tey Imaamul Mahdi day jóge ca kaw dikk, wala ñu ne Masiix Dajjaal jëmm lay doon joo xamante ni day fees penku buy ñëw, wala day fees sow buy ñëw, jëmm ju ñàng lay doon. Mën na nekk ay jikko rek, yow nga di ko séentu fële doo ko gis mukk, ndax Alxuraan dafay waxe noo xamante ni cax lay doon, maanaam xeeti cax lay, xeeti cax moom lay doon. Fi ne yaa jooju ak wamaa jooju, loolu ba tey fi ne mën na nekk ay jikko, jikko yoo xam ne day matale fépp, day daj fépp, te du doon lu suñ borom subhaanahu wa taala gërëm. Yooyu day am. Masiix Dajjaal it am na ñoo xamante noonu lañ koy firee, am na ñooñ nag dañuy jël nas bi ni ko Alxuraan waxee rek ñu téye ko noonu def ko jëm. Waaye gis nga Alxuraan dana waxee ci nas te ni nga koy firee du bokk ak loolu. Day ñëw ci li ma doon wax léegi, day am loolu nag boo ci duggee Mën ngaa wax loo xamante ni du doon wax ci ñenn ñi. Ndax gis nga loolu Seydina Moussa doon wax ak sunu borom, xaala rabbi arini ansur ilayka, xaala lan tarani walakin unsur ilal jabal fa in istaqara makanahu fa sawfa tarani. Xam nga lan xarafu nafi la, doo ma gis ak danga ma gis, xam nga ñaar yooyu la suñu borom boole foofu. Nee na ko doo ma gis mukk, waaye daf koo tegalaat beneen sart ne ko mooy tax nga gis ma. Yaa ngi dégg li may wax baax de. Xam nga ki koy firi tey, bu ma la ne woon firi ma, nga jël texte alxuraan bi, jël benn ci benn tafasir yi boo ci jël rek pour firi ko, da nga naan Seydina Moussa nee na suñ borom dama la bëgg a gis, mu ne ko doo ma gis, waaye nag demal ca doj wee, boo demee ba taxaw ci doj wi danga ma gis, su fekkente ni feeñu naa doj wi. Fi na doj woowu yi ñi xam Yàlla duñ ko firee doj booy xool ne déedéet. Fa xarra Moussa saxiqan, Moussa daanu xëm, xëm googu yi ñi xam Yàlla ci xaqiiqa duñ xëm googu yi leneen lay firi. Waaw, ñoom xam nañ loolu. Falama afaaqa, ba ma xiqee fii ne xiqi googu yi duñ ko firee noonu, am na leneen nuñ koy firee. Xaala subhaanaka ji fi mu ne tudd naa sax seetlu boobu li mu ëmb mën naa cee fanaan ba asamaan set te du yëngu, du jeex. Kon lu mu ci doon rek dafa am loo xamante ni Alxuraan nas bi ki koy firi ci kaw rek mën na xam loolu, waaye dafa am biir boo xamante ni tey ki ko xam bu toogoon ak yow di la ko wax, moom ngay gën a, moom mooy gën a wér ci yow, mooy gën a dëggu ci yow, mooy gën a sax ci yow ki la ko tegal ci kaw rek indil la ko. Waaw, ndax yow li feeñu aw doj dàkkan, xam nga dàkk maanaam mooy loo xamante ni nga tibb ab dóom matt moo taal ba mu jeex takk, nga jël dóom bi def ko nii, xam nga day nooy ñëpp, waaye li def noonu doj wu dëgër këng mën na faa ba nit. Ah, li def doj mu dëgëre, gis nga doj wi ci kaw bu ca dala daloon ba doj wi raase, nga xam ne boo ko làmbee mu def nii nooy ñëpp, ka taxaw ca kaw doj wa ndax mën na des foofu. Moo tax Alxuraan dafa am fu muy waxee foo xamante ni ña koy xam rek ñoo koy xam, waaye pirim kaw ga rek dana jariñ ña toll foofa, waaye ña weesu foofa danañ xam ne lii taxu koo jóg.
Waaw, man nan 73 parties yooyu dama ci am tontu boo xam ne sax mooy bi véridique sax moom tontu 73 parties.
Waaw.
Tontu bi en fait 73 parties yi niñ ko déggee, man ni ma ko déggee sax, te gëm naa noonu sax la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxee, moom la ko Yàlla diglee. Ku ci jàpp ni day doon benn parti boo xamante ne danga naan murit laa rek suñu parti la, wala Tiijaan laa wala xaadir laa, déedéet. Ñooñ dañoo digle ay yoon yoo xamante ne dañ ne lii la sëriñ, lii la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax, ku ko topp di nga dem ci Yàlla. Ci biir loolu dafa am ay murit yuy woote murit wàcc yoon ba Sëriñ Tuubaa woote, am ay Tiijaan yuy woote Tiijaan wàcc yoon bi Sidi El Hadj Malick woote, am ay laayeen yu ko wàcc. Ña wàcc yoon yooyu nag ñooy parti ya ca bokkul. Ña nga xamante ne dañoo topp la ñooñu digle seen yoon, buñ ko boolee ñooy parti de la vérité bi dem incha allah.
Day bokk ci njariñ li nga indi, day bokk ci njariñ, ndax fi mu ne murit bi dëggal dëgg te jàpp ni dëggal na, day jàpp ni moom fi mu ne ku topp lim topp duxut, du xam nga li ma la wax. Ah, Tijaan bi jàpp ni dëggal na dëgg dëgg dëggal, fi mu ne day jàpp ni ku wàcc werdu Seex dem ci Sëñ Tuubaa duxut. Waaye ba tey li nga indi day bokk ci yërmande ji rek. Su ko defee yërmande dafa yaatu. Waaw, yërmande moom lu yaatu li ci ëpp solo daal maanaam moo di jullit bi na jéem a xam diineem te di ca nab nab la man te yaakaar Yàlla. Waaw, ku ne fa nga nekk daal jàpp ko te téye ko te maandu ca ka ca des. Bu ko defee nag àtte moom suñ borom doo nga ko mën a ëllëg suñ borom moom mooy bokk àtte yëpp, kenn ku ci nekk mu ne la nga defoon a ngi nii, sa jëfa ngi nii. Am na ñooñ nag Yàlla may na leen ñu amu xam akuk ràññee, waaye xam nga ñooñu it fi mu ne biñ ko xamee am ko it am na ñu ne leen du ñoom, am na ñeneen ñu taxaw fa ne du ñooñu. Boo gisee li ñuy wax tarbiyatu ruuxiya ci ki ko jaar fa mu ko war a jaar, ndax loo gis lu ne rek ab raxa nga ca la.
Moo bari bari goo xamante ni moom foo ko takk rek weesu na ko te dem na doy. Nit ki fekk ak góor ci sa ngëm ci Yàlla ak foo xam dara mëntu ko randal, ni Seydina Ali waxoon ni Yàlla moom fi ne bu wiññi woon boppam ba ma gis koy sama ngëm du yokk, mënatu a yokk ci moom. Loole ak xam Yàlla mooy koy waral, waaye du loo xamante ni dafa mu tàggatu ci daal ba Yàlla yërloo ko yenn yi ba mu xam ko. Loolu nag du yomb. Yàlla nu Yàlla bokk dimbali daal te bokk nu yërëm ñun ñëpp rek, te bokk nu defal tawfeex ak sutura. Jërëjëf.
Bu mujj bi dafa noonu laaj ne boo jullee gee ba pare ci sa kër, ñëwaat fekk mbooloo mi toog, ñoom ñiy julliwaat gee, ndax da nga koy fayaat wala da ngay wàcc noonu, ndax da nga koy julliwaat ak ñoom?
Bu la neexee ngir ngëneel lu mbooloo man nga àndaat ak ñoom te nga bañ leen a jiite. Waaw, loolu ma def na ko ngir dab ngëneel lu mbooloo, man nga àndaat ak mbooloo ma julli. Loolu téere maye nañ ko. Donc julli woon nga gee ba noppi ngir wut ngëneelul mbooloo, man ngaa àndaat ak mbooloo mu julli. Xam nga li nga doon wax léegi, xaqiiqa dafa jafe. Man mii di wax ak yow, sama waajur sëñ am bi sëñ Mourtala daf ko seet si njaareem kër gu mag. Bi mu ñëwee daa fekk mu julli ba noppi ba toog yoru kurusam di la waraat. Sëñ Mourtala ni te ne ko sëñ am di sëñ Moustapha julli ngaa? Mu ne ko déedéet, jullee gu ma de. Sëñ Mourtala jàpp mu defal ko mu sotti, mu jàpp ba noppi, mu naan ndox moom doon jàppe, topp ci gannaawam julli, li xamoon ko julli. Xam nga kooku moom lam def xam na ko, waaye am na keneen koo xam ne su ko déggee daal kii dof la. Waaw, mooy tax nit sañ naa julli ba noppi dem julliwaat ci mbooloo muy julli ca julli gëm julli woon ngir dab ngëneelu mbooloo.
Kon bu amee keneen ko amoon laaj it mën na ko jottali loolu.
Waaw, mbokk mi doon laaj na kii xalal ak loo xalalu lan mooy différence bi daal.
Loolu sax tontu nañ ci démb fee ñu nekkoon ci Paris, am na ko doon laaj yu mel noonu. Xëy na du ñàkk gaa ñi danañ ko dugal ci biir site bi. Xam nga xalaal moom jullit bi suñ borom dafa am lu mu ko may mu jëfandikoo ko, nga xam ne su ko defaree boppam dana dagan. Am na ci ñoom buñ ko defaree dana dagan, am na ñoom buñ ko defaree du dagan ci moom. Xam nga yàpp mbaam moom kenn du ko jëfandikoo, jullit du ko jëfandikoo. Waaye jëmmi li suñ borom daganal ci ñun sax muy ay xarak yu mel noonu, ki koy rend di te gëmul Yàlla, nekkul ci jënn diine, kooku wari su ko jëfandikoo ndax du tudd sa tudd Yàlla. Waaye ab chrétien tey bu rendee, jullit bi mën na koo lekk, ndax ahlul kitaab dañuy tudd Yàlla bu ñuy rendi. Waaw, loolu jullit mën na koo lekk, mën na koo jëfandikoo bu dee lam rendi lu dagan la. Su fekkente ni nag du lu dagan, loolu jullit moom sañu ko jëfandikoo. Bu fekkee lu la lislaam may nga jëfandikoo ko, waaye ka ko rendi gëmul dara, ma jos la koo xam ne bépp bu gëmul Yàlla gëmul dara, su boobaa looy da nga koy doo ko sañ a jëfandikoo. Xëy na boo duggee ci kii bi da nga ko gën a topp, da nga ko gën a gis mu gën a leer. Noo ngi sant mbokk yëpp nag, di leen gërëm, di ñaan suñu borom lii bu Yàlla bu nekk suñu mujjanteelu daje, suñu borom boole nu jéggal ñun ñëpp suñu rëcc rëcc, ndax suñu borom moo ñu bind ak matadi. Lanu war nag mooy fa nu toll ñu di ko jéggulu ci suñuy rëcc rëcc, tey suturaalante. Jullit ñi dañoo war di suturaalante ci seen biir, di wattandiku lu ñu ci ayib yi jàmbur. Loolu lislaam bëgg ko, ndax kenn ku ci nekk am nga ayib joo xamante ni yaa sa digganteeg sa borom rekk la, te boo sañoon kenn du ko xam, te bëgg nga it Yàlla suturaal la ko ba kenn du ko xam tey ak ëllëg. Kon loo yëg ci sa mbokkum jullit, ñàkkul nga yëg ci moom lu baax. Boo ci yëgee ab safaan, jëlal lu baax loolee teg ca, te safaan ba nga teg ca sa tànk, ndax Yàlla moom ku bari njëggal la, Yàlla ku bari yërmande la. Fi mu ne dangay gis koo xam ne dana jëf ab safaan, Yàlla jéggal ko, nit ña topp ca di wax rek, te yow loolu sa yoon nekku ci. Yàllaa ko bind, Yàllaa ko moom, Yàllaa ko melal. Tooñ gii mu ko tooñee mi ngi koy gis, mënoon na koo dal di mbugal, waaye ma nga lay xaar ba xam da nga tuub wala doo tuub. Ndax fi mu ne malaayika su nit ki jëfee ab safaan, danañ ko may ab diir mu jéggalu, ñu door koo jéggal bala ñu koo bind. Kon Yàlla dafa bari jéggal.
Yonent bi àgg na ci wax ni su ngeen dutoon mooy Yàlla, Yàlla wàcc fi ñu di ko moy, di ko jéggalu, mu di leen jéggal. Kon Yàlla moo nu bind ak matadi. Loolu nag tekkiwul ni jullit bi dafa war a sàggan, nekk ci bakkanam, nekk ci bànneexam. Loolu lépp Yàlla mooy indi bunti yërmandeem yoo xam dafay bëgg nit ki fu mu defee njuumte mu wëlbatiku rëccu ko, xam ne li yellul ci digganteem ak boromam mi koy xéewalal ak wér, xéewalal ko yam koy mooy lépp, bu dee ci sa bët la, bu dee ci sa nopp la, bu dee ci say loxo la, bu dee say cër bu man di doon, xéewal yam la ci jox dafay bëgg nga dugalaat ko ci li mu gërëm. Bu rëcc rëcc amee nga tuub ko tuub bu sell, jéggalu ko suñu borom, suñu borom mën na laa jéggal ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam. Nañu yéenante jàmm, di jëflante jàmm, bëggante, soppante, wóolante te jëmm Yàlla rek a tax. Kenn ku ne la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom te jëmm Yàlla rek a tax. Watandi ko toog fenn di tudd sa mbokkum jullit ci loo xam ni su ko déggoon du ko gënal. Loolu ak jullit waru ko def. Ak jullit wërta añaane mbokkum jullitam ci xéewal bu ko Yàlla defal. Xéewal bu Yàlla defal sa mbokkum jullit, yéene ko ko ba mel ni yow yaa ko am. Nga xam ne bu ñu leen diw mii lim am na dolleeku tam aju ci yow, nga ne bismillah. Loolu mooy doxalinu jullit. Lu sa mbokkum jullit am da nga caa war a yëg sa bopp ba mel ni yow yaa ko am ngir yéene boo ko ko yéene. Loolu mooy dëgg dëgg jullit. Fi mu ne julli su teewut a wax lu ñaaw, teewu koo jëf, amul benn njariñ. Koor bu teewut a jëf lu ñaaw, teewu koo wax, teewu ko jëf, amul benn njariñ. Ndax li tax suñ borom di ñu digal loolu mooy bëgg ñu yegg ci makaarimul axlaaq. Loolu rek la. Julli geeg, woor geeg, natt asaka ak aj màkk yëpp, li tax lislaam di ñu ko sant, bëgg suñuy xol set wicc ba ku ne la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla dimbali te defal na ci tawfeex ak sutura. Kon na ñaanal asalaamaaleykum.
إليك وللمختار يا جرت للهدى وبسنة البيداء يا من وقى تبا ليأسف كوس الخوف ولتسخني بها وواسي وابل الماس سيا ربي والحبا سلامي بالمصباح يعني جلوتا عليه صلاة من كاوي بها الحبا أسأت بي كبري وعجبي مربيا عليه سلام من كيكفيني الخبا لقد سوقت لي في البار ما كنت راجيا بجاه الذي سيار الخل والحبا.